Li mu wax ni li mu yéene boppam la ko yéene. Comme moom moo doon yéene fal Ousmane Sonko ba Yàlla dogal Ousmane Sonko fal ko, moom bu dee gor warul mën a def leneen lu dul yéene ko fa mu toog. Donc ñoom ñaar duñ ñaar, kenn lañ. Loolu firndeel na ko démb. Donc ñu ngi sant Yàlla daal globalement. Te à partir de démb nag, ñun ci la ñuy doog a xam fa la ñuy teg suñu tànk vraiment pour mën a continuer liggéey bi quoi.
Alors liggéey bi, Serigne Modou Astou Mbacké, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi mu ñëwee dane fekkul dara ci kees yi, surtout caisse noire gi la ñuy wax sax en quelque sorte. Loolu bi nga ko déggee, boole kook lépp lu mu joxe ci ay réponses ci laaju journaliste yi, ndax amoo loola lu la bett ci réew mi?
Waaw, man de réew mi moom, wax dëgg Yàlla, lépp lu fi am comme loo xam ne du noonu la rek, man daaw ma mënumaa bett. Ndax li tax mënumaa bett mooy combat bi ñu doon combat Ousmane Sonko ak le président de la République yëpp, boo waree xool lenn rek la woon. Mooy bu ñu am des accès ci li ñuy wax instance de décision yi. Par exemple, bu ñu demee ba jiite fii ñu jiite ne fii ñu nekk, danañ xam ne ñii liñ fi nekk woon du yoon. Loolu nag lañ doon baare pour ñoom bu ñu egg foofu. Ah, beneen bi ma ci jëkk a xalaat mooy mu wuute lool ak sortie bi Macky Sall defoon Kaffrine, boobu ne moom dina réduire opposition bi, naan leen ba ñu set daal ci làkk wolof ba dootul am. Kii moom ne man maa ngi sant di gërëm samay opposant. Maa ngi ko door a dégg. Maa ngi sant di gërëm samay opposant, loolu maa ngi ko door a dégg. Loolu nag li nga ciy jëkk a jàng rek mooy.
Noo koy jàngate loolu?
Sénégalais yi li ñu doon combattre pour démocratie. Démocratie boobu am nañu ko. Parce que itam réew dafa baax ñuy am parti au pouvoir buy exercer di yor pouvoir am di doxal ak parti opposition bu nekk ci opposant bi di dénoncer wala muy révéler. Waaye nag doonu ne jëmmi réew ma nag ku bëgg a am gis su opposé dañ laa war a bàyyi nga opposé. Déedéet. C'est-à-dire nit bala nga opposé da ngay nekk ba mu wóoral na yow li ngay wax nii mooy li nga nar. Ndax buñ bàyyee ku jóg opposé, ku ne ku mel ni Macky Sall moo opposé di wax lu wuuteeg li mu jàpp ci xolam ba jël réew mi def la ko neex, ñu mel noonu dañ leen di war a kar bala nga àgg ci instance décision yi. Gis nga ñi nga xam ne saa yu ñu amee kàttan du ma nit ñi, dañuy fexe ba bu ñu am kàttan. Ñoom saa yu ñu amee itam alal néewal doole way néew doole yi, ñooñu bu ñu leen nit ñi may kàttan. Parce que démocratie pire mooy nit kii opposé mooy ki nga xam ne président Diomaye ak président Sonko dañu ne Sénégal ni ñu ko yoree baaxut, mu ne même yéen ni ngeen koy yoree bu baaxee it am na yore ñu ko gën, te muy dëgg ci moom nag. Te nga xam ne bu xëyoon sax moom yor, di nga gis ne la mu doon wax mooy li mu def par rapport ak li Macky Sall doon wax Abdoulaye Wade. Léegi nag première sortie bi mu def fii Sénégal.
Waaw.
Bàyyi journaliste tubaab bi ñëw def ko journaliste sénégalais. Sénégal surtout yéen journalistes yi da ngeen daan wax lu bari ni ñun suñu chef d'état yi toujours bu ñu bëggee def ay sorties.
Ci biti lañ koy def.
Voilà, léegi loolu li ko def mooy ñoom seen niñ daan yore pouvoir bi, c'est-à-dire mooy ñun ñooy population ñun bi nga xam ne ñoom ci lañ jaar pour nekk ay chef d'état. Waaye li tax ñu daan def la mooy ñoom dañoo amul woon ak ñun affaire. Dañoo defe na ñoom yeneen dëkk bitim réew yi ak force étrangère yi, ñooñu lañ amal affaire. Ñooñu mooy ñi nga xam ne dañuy tënku ci système gouvernance bi ñu leen rëddal na ci ngeen di jaar. Système de communication bi ngeen rëddal na ci ngeen di communiquer. Ñoom loolu lañ doon respecté tout le temps. Moo tax nga daan dégg mel ne Ablaye Wade mu taxaw France 24 di wax, nga defe ni maanaam Ablaye Wade mii daf la xeeb, fekk xeeb gi sax bu ko defee yem ci mooy considéré na la, mais daf la joxul benn considération. Waaw, dafa jàppul na yow ku ñu war a waxal nga wala ku mu war a waxal nga. Même Macky Sall booy gis France 24 muy wax, ngay wax ne di tax naa Macky naam, dafa jàppul na yow ku ñu war a waxal nga. Ki mu war a waxal mooy tubaab bi. Nit ki nag bu dee ki nga war a waxal mooy tubaab bi, nga dem ba ca kër tubaab ba jël jumtuwaayu tubaab bi di wax, pour yow amoo defoo benn problème. Voilà, léegi nag loolu mooy ñoom li ñu daan gouverner ñoom suñ gouvernement yu njëkkee ñaari rek dañ daan fexe ba assuré ko. Mooy stabilité financière boo xam ne day jógee bitim réew di ñëw. Maanaam tey jii bu ñu soxlaa Banque mondiale, Banque mondiale financé leen. Suñ soxlaa FMI, FMI financé leen. Suñ soxlaa BAD, Banque africaine de développement, mu financé leen. Buñ soxlaa yeneen institution financière yi ne ci adduna bi yëpp, ñu financé leen. Ñooñu nag ñoom si ni ñuy financé nit wala ni ñuy financé réew wala organisation bu mën a doon, dañuy teg seeni sart ne nii lay nii ngay doxee. Boo gisee ñu naan Sénégal PIB bi fii la toll ak taux de croissance beeg nangam ak nangam, te buñ ko waxee ñu ne yokku na ñu taux de croissance bi. Taux de croissance boo déggee organisation internationale di wax ne yokku na fii Sénégal, mi ngi woon 4, mi ngi woon 4, tey dem na 7 ak yooyu. Li ñu jublu mooy Ma entreprise yi étrangères yi fii Sénégal, nan nga daan traité yow en tant que gouvernement bu Sénégal? Nan nga daan traité? Mooy ndax jégal nga leen fisc yi, ndax ñoom bi ñu dikkee facilité nga leen pour ñu samp seen entreprise, ndax entreprise yi nga xam ne et cetera daal. Ndax yooyu ñoom la ñuy wax ne mooy yow yaa ngi avancé. Léegi nag bu fekkee nag entreprise sénégalaise, yow en tant que président de la République teg nga leen ci condition yu baax, Sénégal teg leen ci condition yu baax, duñ la traité sax ne la yow da ngaa indi problème mu économie fii, duñ ci yem, mooy dictateur lañ lay njëkk a collé motif. Indil problème sa digg sa indi problème ci sa, voilà, indi problème ci sa digg ak sa population. Comme président fi jaaroon Abdoulaye, xam nga Abdoulaye Wade, bien sûr mën nga def sax benn traduction xool xam ni gëmul tubaab bi, mais gëmul africain yi, boppam la gëm. Wade maanaam boppam sax su soxla si boppam taxawee ba nekk ci africain yi day dem, mais soxla si boppam si li ci gën a bari mën na bañ a nekk soxla Sénégal. Ndax xam nga ma wax baax, mën na bañ a gëm tubaab au fond comme ni ko Macky Sall gëmee, mën na bañ a gëm nu mu tuuti comme ni ko Abdou Diouf gëmee, comme ni ko Senghor gëmee. Waaye ni muy gëmee boppam mooy li ñuy wax gëm sa bopp. Waxtu ne saa yu ko nit defee rek du tegu ci yoon. Comme parti bi nga dégg ñu wax parti bi gëm sa bopp, xam nga wax naa ba tàyyi ne kuy gëm gëmal Yàlla, kuy xam na nga xam sa bopp. Beneen bi ci mooy Abdoulaye Mbow tënk, gis nga suñ journaliste bi. Gis nga alxuraan dafa ne maanaam yu'raful mujrimuuna bi siimaahum. Dana doomu aadama saa yoo ko ne jàkk, bu dee am nga doon ko koy xalaat dëgg-dëgg, kanamam boo ko xoolee rek di nga xam li ne cim xelam te waxagu ko. Waaw, parfois nga génn ci mbedd mi gis benn waaye mën na la jàkk ne yii sa waay xar kanamam gi, ah kii da nit xanam xar kanamu nit ko baax la yor. Parfois itam nga gis benn ndaween, nga ne ndaween, nga ne kii naa nga ma kii dama ko gisee nii, kii doyuma, kii daal dama ko xool rek doyuma. Wa yuqas bi nawaasi wal aqdam. Par exemple démb boo ko ne jàkk xool, bu ma doon jàng ma juumal nag, ànd benn journaliste bu ma ci gëj a gis, xaw moom la am déet, ma ko gëj a gis trop, du Fat Sakho xaw ma.
Fatou Sakho, waaw, dañ ko frigo woon. Waaw, moom.
Voilà, Fat Sakho, ñun ñi nga xam ne biñ koy gis ci télé bi ñu wax boobu ay gone lañ, comprendre nga. Mu nekk journaliste bu ñu daan topp ci lu bare bare. Dem bi ñu ko gisee, sentiment bi njëkk am rek mooy RTS sensé na. Sentiment boobu la njëkk am, ndax ñu daan, ndax koo xam ne la moom ku yàgg ci métier journaliste mën nga koy topp. Parce que journaliste yi am na ci ñoo xam ne da nga leen topp at yu bare bare bare. Tey jii dañuy wax ba nga mere leen ngir defe ne daa far ak diw, soo ëllëgee muy wax ba nga kontaan ngir defe ne daa far ak yow, fekk moom actualité bi da topp di ko analyser. Comme Abdoulaye Mbow bi, su ma ko topp muy wax ci digg coow li, da nga xam ne ku transparence ci li muy wax la. Parfois bu état bi jàttee yoon, da ngay gis ne da ngay defe ne yow la àndal. Soo opposition bi jàddee yoon, da ngay defe ne opposition bi la àndal. Xam nga loolu nag, pour nga am ko ci journaliste dafa jafe. Ay li ci gën a neex mooy journaliste bi président de la République jàkkaarloo, muy journaliste bi jógee TFM. Ni ma ñoom ñëpp la jox cër, waaye da nga naan sax moom la gën a jox cër par rapport ak Macky Sall. Bi mu dalalee journaliste yi boole ci waa Sen TV, daa fekk mu mere leen, waaye journaliste Sen TV saa yu bëggee wax da ngay gis ne Macky Sall da ko mere, da ko mere. Journaliste bi waaw.
Sëñ bi moo mën a seetlu.
Ah bien sûr.
Yeggaleel wax.
Da ngay gis ne daf ko mere, ndax ni muy saa su bëggee daal du ko considérer sax comme journaliste. Dafa naa benn mooy seen soxna soosu lañ fa yebaloon. Par rapport journaliste bi nga xam ne moo fa doo teg teew démb nekk TFM, lu Bassirou Diomaye Faye dégg moo ko wax, te day mel ni moom sax dafa gën a jox cër man. Te nit nag noonu la war a bindu. Nit boo xasee ba doon président de la République, da nga jox ñëpp considération. Considération bi nag démb boo seetlante ay waxam, déglu ko rek, da nga xam ne kii nii Sénégal am nañ président comme ni nga ko waxee. Am nañ président, vraiment am nañ président.
Alors Sénégal am na président ou pas, moom xalaatam mooy am na président, mais président boo xam te ne nii après 100 jours mu janoog taskatu xibaar yi, surtout yi nekk ci réewam, ngir def ak moo ñoom en quelque sorte donte ne.